Fa yaa aaliman, yow miy aji xam, ilman xam-xam, walam tëkkute nekkuloo aamilin di aji jëfe ko. Yow mi jàng xam-xam bi ba xam ko bu wóor ba pare jëfewoo ko, maa ngi lay laaj ne alam yaani ndax jotul an taxsha ba ragal xulubu xol yi mu ragal al alima yàlla mi aji xam lépp. Ankay araaka gis naa la yow tarumu yaa ngi sàkku almaala alal wal jaaha ak daraja rifatan ngir yëkkatiku. Wa ma hakada te déet noonu ahlul ola ñooñ kowe, wa ma ahlul ola te déet ñooñ kowe hakaza di mel noonu. Wa anibu dellu leen si seen borom. Araaka gis naa la yow mi jàng xam-xam ba pare di ko jàngale te doo ko jëfe, siraajan nga mel ni làmp sondel boo xam ne yaxruqu mu ngay lakk nafsahu boppam addahra ci diiru jamono, mu niiral mbir mi aji leeral li xëyrin ñel keneen. Maodo nee na inna zaaka dëgg-dëgg loolu daal maxiibu pertaange la. Afi kulli yawmin ta'muru nnaasa naasiyan li nafsika za aarun alayka yaibu. Atamuru ndax da ngay digal annaasa nit ñi, ndax da leen di digal fi kulli yawmin ci bépp bis, naasiyan ngay aji fàttali nafsika ñeel sa bopp. Za lii de aarun gàcce la goo xam ne yaibu dana ayibal alayka ci yow. Wa in amalan ankaxta, wa in ankaxta ndem sëyloo nga ilman jànku xam-xam nga maye ko amalan ca waxambaane jëfe, te naasala danañu ngirte mooy danañu jur bi mulkin ci nguur mu daamin bay aji sax, nguur goo xam ne laysa fii déddi ca nekk xurubu ay xare. Wa illaa su fekkee loolu amul te mooy li nga jàng jëfewoo ko, fa inna naxl naka garabu tàndarma laysat bi naafi'in nekkul di aji jariñ, ida lam yakun su nekkul fiiha ca garab ga ak simaaru meññeent yoo xam tatibu dana teey. Garabu tàndarma su amul meññeef yu cay nekk di ñor, nee na garab ga dootu am njariñ, ndax ker lañu doyee garab ak meññeef te amu ci benn. Nee na alayka tuqaa inna alxuyuura jamiicaha tadammanaha inna taqiya najibu. Alayka na nga taqoo at tuqaa ragal yàlla. Men danga ko laaj ne ko lu tax, mu ne ndax innal xuyuura naka yiw yëpp jamiicaha mboole seen laa wax, tadammanaha lamboo na ko moom ragal yàlla. Inna taqiya naka aji ragal yàlla najibu aji mucc la. Raayaaka say càmm téef muy sa cëri juróom-ñaar yi, sa bët, sa gémmiñ, sa nopp, sa tànk, sa loxo, sa biir ak sa pey. Fatrud nang leen dàq an maxaarim rabbina walis tere sunu borom yi. Nga ne ko lan laa leen dàqe? Mu ne bi min saati taqwa ci yetu ragal yàlla. Kon dafa mel ni ay cër la, ay gàtt la yooyu sàmm, benn yet rek moo leen mën a sàmm te mooy ragal yàlla. Soo ko defee yëj si min ka dana la fay mu jibu aji wuyu ji te mooy buur yàlla. Alaa boo yëgul ma yëgal la, inna xayra zaadi naka gën ji yóbbal taqwa ilaahina mooy ragal sunu buur, comme ni ko alxuraan waxee wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Wala taxsha bu ragal xayrallaahi keneen ku dul yàlla, lu dul yàlla rek bu ko ragal, foofu moom yàlla xasiibu aji doy la. Te sax walaw laa sukunul aalamin bu du woon ak daluk mbindeef yi li xayrihi jëm ci keneen, mbindeef yi su fekkoon dañoo fekkuloon dañoo dem ci axyaar yi te mooy yeneen lu dul yàlla yi yàlla, kon ra'awhu danañu ko gis ayaana ci janoo, wal ilaahu buur bi qaribu aji jege.